Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan ci kàttanu sunu borom gi ànd tegtale mu yàggal fi Cheikh Ahmadou Mountakha ak mboolem kilifay lislaam yi. Tey jii ñu ngi leen nuyoo fii ci Lamp Fall GSM, ànd ak waa Kennal TV ci waajtaayu bisu kennal Serigne Touba bi nu war a def mars. Di ci nuyu tey siyaara mbokk taalibe yëpp, tey wax ne loolu lu war la. Sëriñ bi subhaanahu wa taala boroomam ko njëkk a kennal, ndax lim wax digganteem ak boroomam, lam yax fa bayniya wa bayna rabbi mukaddirun wa xaadali bil xibbi. Lim wax baaxa bi yàllaahu kiraamal xuraa, li mu wax ci digganteem ak boroomam, mosunoo gis ab yonent wax ko, mosunoo gis itam nit yàlla wax ko. Loolu li muy sédd rek mooy fadlullahi, te loolu itam lim ci dund wane na ni sunu boroom moo ko kennal. Bokk na ci loo xam ne gisoon nañ mu të ay yonent, te mel ne sëriñ bi moom sunu boroom da koo defal. Ndax boo jàngee alxuraan dafa wax ne innal fadla bi yadillahi yuutihi man yasa. Fadlullahi moom gis nañ ko ci Sëriñ Tuubaa, ndax gis nañ loo xam ni jaaroon na diggante ay yonent ak seenu njaboot. Boo jëlee tey ñaari yonent, ku mel ni yonent yàlla Nooxin, waxoon na bi muy woote daawaam boobu lu mat 1000 at daanaka gëmuñu ko. Ba ko sunu boroom déyalee ni ko, ba mu ñaanee sunu boroom ni ko na nga mbugal ñii ma àndal, ba sunu boroom dee mbugal doomam daa bokkoon ca ña gëmul. Ba mu ne doom ji yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun minal kaafiriin, doom ji ne ko sa aawi ilaa jabalin yaxsimuni minal maa. Keroog ba muy ba gaal gay départ da wax sunu boroom ni ko sama doom ji sama ñooñ la bokk, te yaa ne woon danaa la musal yàgg sa ñooñ. Sunu boroom ni ko nekkul ci sa ñooñ, bul wax loo xam si amoo ci xam-xam. Niki noonu itam doomi soxnas Nooxin, alxuraan tëkk na ko mook soxnas Luut, te ay soxna yonent lañu woon. Ndax ne imraata nooxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina saalihayni fa qaanataahuma walam yuxniya anhuma min allahi sayan. Ñoom ñaar ñooñu gis ngeen mel na ne ci soxna yonent lañ bokk ci njabootu yonent. Waaye gis nañ loo xam si tëwoon na ay yonent ci ñoom, ndax kenn ku ne la nga bëggoon ci soxna mooy mu doon ki njëkk a gëm baa mu bokk ci ñi njëkk a gëm, te alxuraan ñëw na leen tëkku. Sëriñ bi nag moom boo xoolee ci biiru njabootam nekkul ni sax daa soññ kenn wala mu forcé la ci nga jibulu doonub taalibeem. Waaye tey nii Cheikh Mamadou Fadel def ci ni ko biatu bu nu watiya, daa tàmbalee sax yaa ayyuha sayqu nafisul murtaja yaa fatihan maa kaana qablu murtaja biatu bu nu watiya bil irada lakum li koy oda bi qar aada ba mu àgg. Loola tëwoon na nooxin ca doomam jooja. Nii soxna Aminta Lo def ak soxna Marema def, soxna Marema Jaxate, soxna Marema Jaxate mooy gis ñu ablaat ak ni soxna Aminta Lo def, nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi muy jug di yenn ji natt bi, sunu boom daa déelante ak moom ci léeg-léeg damay jekki rek ba mu soob ma, ma ñëw indi benn nattu sa kër, waaye nattu bi nag kenn du ko sooyloo. Mooy su ma ñëwee su ma nee bakkan laa soxla ci kër gi, bakkan day génn. Su ma nee tàkk kër gi daa war a tàkk, kër gi day tàkk. Lu ma wax rek loolu lañuy def. Sëriñ Tuubaa nangu ko. Bis Sëriñ Amsatu Jaxate nee na mu bàyyi ko 18 fan ci weeru koor, bàyyi ko Tuubaa dikk daal ni sunu boom dafa soxla ci sama kër gi bakkan tey. Waaye ngir gàttal ko rek, soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso kenn ku nekk gengante ni maay dem, maa lay demal, ba soxna Aminta Lo jël ko. Ni ki noonu itam dem ak soxna Mariama itam, ñi xam histoire yëpp xam nañu itam noonu la demee. Kon nag loolu tëwoon Nooxin ak Lootin, soxna Aminta Lo mi ak soxna Mariama me fay nañ ko ci fadlullahi. Ni ki noonu diggante Yuusufa ak doomi baayam, ndax doomi baay dañ koo sàkkoon a sànq ndax iñaane ko. Yuusufa kon tam li ko tëwoon itam ci doomi baayam yi, boo xoolee diggante Serigne Touba ak maam Thierno ak Serigne Cheikh Thioro ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ak Cheikh Massamba, kon ñooñu moom sëñ bee leen gënaloon seen lépp. Kon nga xam ne itam fadlullahi feeñ na foofu itam ba tey ci Serigne Touba. Yooyu yëpp nag di ay may, di ay ngëneel yoo xam si sunu borom moo ko rànk. Ñii nga xam si itam ñoom la bokkaloon cër yi ñuy mën a wax naan mujaddid wala xutbu wala aqtaab wala yooyu. Waxaada nii maa laa yuri aqtaaba, sunu borom moom man na ci man ma gis loo xam ni aqtaab yooyu gis nu ko woon.
Chakartuhu waxaadal askuruhu waxaadal abdala kama kafanil xarba wal jidala. Nee na man sat naa sunu borom na moom woo matal ay abdal. Waaw, kon lépp loo xam si ak xustu jamihal aqabaati tayya wala anni xatama alaya, mboolem fu nitu yàlla di jaar rek moom sëñ bi jaar na fa. Soo xoolee ay mayam bari lool. Yooyu yëpp nag ñun nii suñu borom sédde noonu nu gëm ko, nu jagleel ko bis boo xam si nag dañ ciy fàttaliku ndamam yooyu, di ci fàttaliku cër yooyu ko sunu borom jox. Moo tax waa kennal gi daal noo ngi woo mboolem àddina ci bis boobu, ndax léegi war dana yaatu, mën nañ koo bokk ak waa bitim réew yi. Ci biir réew mi moom fu waaye nekk ñoom nu ngi koy woo di ko bàyyiloo xel, waaye waa bitim réew yi yëpp ñu ngi leen di koy yëgal, di sant ñu ànd kook ñun, ndax Kennel gi TV incha allahu dana yaatu ci mbokk taalibe yi, dañ ko mën a seetaan fu nu mën di nekk. Kon daal yooyu kàddu lañ ci doon dawal, di sant bu baax tey gërëm mboolem ñuy teewlu jotaay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te leen siyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di ñaanal it sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Di ñaanal Cheikh Saliou Touré mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal it sëñ Cheikh sëñ Amdi Moustapha Lo mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Cheikh Babacar Lo gépp. Di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi jëwriñu mbooloo mi di kennal Sëriñ Tuubaa, sëriñ Aliou Souare, noo ngi ko nuyu ak mbokki taalibe yi topp ci ginnaaw yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di am mbégte loolu nag ci jotaay bi nga xam ne ni mooy jotaay waajal kenn ku Sëriñ Tuubaa gi, di bis boo xamee ni ndigal lañ ci am lu bàyyi ko ci sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal sëriñ bi, mu joxoon mbokki taalibe yi ndigal ci ñu koy dundal di ko taxawee. Ñam anam buñ ko bëggoon a defee, sëriñ bi wax leen ni leen nañ ko defee nii ñu koy defee, muy loo xam ne nag ñëpp la war. Moom waxuma bisu, waaye jëf ji ak sabab bi yëpp moom képp kuy ab taalibe rek war na la, muy lan muy kennal Sëriñ Tuubaa. Moom ku du ab taalibe it war na la. Moom sëriñ bi nag moom suñu borom ma ko njëkk a kennal, moom Sëriñ Tuubaa. Malaayika yi kennal ko, yonent yi kennal ko, wàllu yi kennal ko, ñu baax ñeeg ñëpp kenn ko, ba ci nit ordinaire yi sax doog a kenn sëriñ bi. Kon kenn googu moom yàgg na, kenn googu yàgg na lool. Mu mel ne nag mbooloo mi moom loolu mooy seen yitte, mooy liggéey sëriñ bi, di kenn Sëriñ Tuubaa, waaye di liggéey sëriñ bi jaare ko ci daayira yi. Loolu nag war ku nekk, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ni wahab li man xadamani ixsaana malaka aw masturan aw insaana. Suñu boobu na nga defal njëkk képp koo xamee ni liggéey na, moo xam malaayka la, moo xam jinne la, moo xam doomu aadama la. Nga xam ne kon ci bëy boobu sax ci lañu xamee ni malaayka yi sax dañuy liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu waxaat ni inna lazina saaraxu li xidmati falahumu diyaara wastal janati. Ñi nga xamee ni dañuy njëkkante wala di gaaw ci di ma liggéeyal man sëriñ bi, seeni kër ca digg àjjana lay nekk. Kon mu mel ne sëñ bi dafa xam ne liggéeyal ko njariñ lu rëy rëy la, njariñ àdduna ak alaaxira la làq. Moo tax mu wax ci, mu digg ci fay gu rëy googu yi. Nee nag borom mas na ko wan bis ak fay gu rëy te yaatu lool. Nee na ma yéem ci fay gi lool, ni ko sama borom ana fay gi kat moo ko moom? Mu ne ko fay gi de man yàlla ku ma liggéeyal ma fay ko. Ni ko xoolal, mu xoolaat, nee na gis fay gu ëpp fay googu juróom-ñaar yoon. Nee na ma ne ko ana fay gu rëy gi moom ban wàll yi ban ñeent moo ko moom? Mu ne ko fay gi yow Sëriñ Tuubaa ku la liggéeyal moom laa koy fay. Kon nekk liggéey Sëriñ Tuubaa moom dayo bu rëy rëy la, waaye yombul nag ndax du ñëpp ko man. Loola waral mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom bàyyi woon lépp ak li ñu xamoon ak li ñu amoon ak lépp fas yéene di liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye ku ne gis nañ leen sëñ bi defal ñoom ñëpp. Loolu nag la sëñ Masamba waxoon, lu ko sëñ bi waxoon rek ba mu toogee ba mu boofee ci wetam, bennum naar toog ci jataay bi gis ni lu sëñ bi soxla rek Sëñ Masamba jóg defal ko ko. Naar bi toog ba mu yàgg mu ni sëñ bi xanaa kii sab jaam la? Sëñ bi ni ko déedéet, kii du sama jaam waaye jaamu Yàlla. Bi mu demee naar bi sëñ bi ni sëñ Masamba, Masamba mun ko Mbàkke, mun ko ndax dégg nga di naar bi wax? Mun ko sàlla Mbàkke dégg naa ko kay, waaye day sama amoon àdduna ak li ci biir day danaa ko jox ngir lim nu ma sab jaam nga. Nga xam ne ñoom lu ñu amoon ci xam-xam ak daraja yëpp dañ ko jaayante woon lépp ngir di liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ndekete liggéey Sëñ Tuubaa moom du wàcc benn mbindeef Yàlla bind ci kaw suuf, te kuy ab taalibe rek wala nga ab jullit rek liggéey Sëñ Tuubaa war na la. Kon loola waral mbooloo mii nag jug ñëw di ko def ci anam bi ñu ko defee, ànd ci Pastef nag ak bu bëgg, ndax ñoom bis bi bañ ko dalee taxawal rek léegi yàgg na, waaye Pastef lañ ci àndal joo xamee ni moom dañuy yemale ku leen ci fekk si ak ku leen ci fekk si. Koo ci gisit da ngay jàpp ni sax maanaam bëggu ci jëmmam ji dara, ndax lan? Ndax liggéey bi amuñu guddi amuñu bëccëg, ñoom sëñ bi rek. Waaw, loolu nag day tawfeex joo xam ne ñoom sëñ bi leen ko defal te waroon ñëpp la waroon ñu fas yéene taxaw ni dañuy kenn Sëñ Tuubaa. Ndax lan? Ndax jaayante gi Sëñ Tuubaa jaayante woon borom ngir ñun ñu mën a mucc. Loolu rek waroon naa tax ñu sukkandiku ci ni ñun dañuy jaayanteeg dañuy kennal Sëñ Tuubaa ci waxtu bu nekk ak jamono bu nekk ak saa su nekk. Ndax ku ne xam ne sëñ bi bi muy dem ci géej gi dara tax ko woon a jóg loolu liggéey yonent bi ak ramuñu sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaariman fi daw mi. Loolu yi nag day lu mat a xam te mat a ràññee mooy lan. Nee na sama sababu tukki bii muy tukki di dem du dara lu dul fas yéene liggéey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ramm sama nit, ramm xeet wi. Kon ñun képp koo xam ne bokk nga ci xeet wi rek kennal Sëñ Tuubaa googu yi moom war na la, ndax defal na la loo xam ne mënoo ko fay. Moo xam nga xam ko, moo xam xamoo ko, moo xam nga gëm ko, moo xam gëmoo ko, waaye ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa tax mbindeef fi Yàlla yëpp mucc. Ndax ku ne xam ne bu teewu woon ci jamono ji muy yooyu mu feeñee taxawaay bu rëy boobu mu am, ku ne xam ne kon àdduna du demee nii mu demee, lu baax kon kenn dootu ko fi dégg. Kon ana ñun ñii ñuy wax ay murid lan, ana kon ñun fan lañuy ne? Loolu rek daa doy ci ñu xam ne Sëñ Tuubaa kenn la, mooy bu ñëwul woon rek dara du sotti. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay jamono jooja dafa rëboon rëbb bu yéeme boo xamee ni mucc genn doomu aadama mutu woon a nekk lu dul sëñ bi ñëw rek, Sëñ Tuubaa teew ñëw taxaw taxawaayam bu rëy boobu it ba tax lislaam delluwaat ci nañ ko xamee woon bu njëkk jamono yent ba alxuraan ak nañ ko sàggane woon mu delluwaat ci jamono yent bi sallallahu alayhi wa sallam, julleeg yëpp yëpp rek lu baax yëpp dekkiwaat. Loolu nag li ko waral mooy sëñ bi dafa jaayante nag jaayante gu rëy, ndax loolu mu bëggoon a yëkkatiwaat day lu jafe loo xamee ni ku fi mas a jaar jéem nga koo liggéey sama borom waaye doo ko attan. Loolu si Musaa Ka di wax naan yan ban yanoon xutbu ya ak ab daal ya te attanul ko moo ko fab raw gaaya. Nga xam ko fi mas a ñëw rek jox nañ la yan boobu, waaye rëy ga muy rëy ak diis ak nattu ya tax na doo ko man. Moom mu ñëw jaayante jaayante gu rëy googu yi ngir xeet bi mën a mucc, ngir lislaam mën a mucc, alxuraan ak yëpp lu lépp lu baax mën a dekkaat. Kon kooku moom képp kuy am mbindeef rek laa wax war ngaa kennal sëñ bi. Lépp lu Yàlla bind nag ñu ngi koy kennal. Ñun doomu aadama rek moo doomu aadama yi ñoo kennalu sëñ bi ndax umpule guñ ko umpule, waaye ñanaaw yeeg jinne yeeg garab yeeg yëpp xam nañ ana kan mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee bis boobu ci njiital sëriñ Aliou Souare ak ñiy topp ci ginnaawam ñëpp, ñuy mbooloom bare bare di ay borom Pastef. Mën nañoo lim ñi ci nekk ñëpp ndax ci mbooloo moom yi leen bokk. Ñu ngi leen di sant te leen gërëm te leen ñaanal nag. Te ku ne xam ne bis bi dafa dajeeg jamono ji soppiku ju yéeme joo xamee ni tënk na lu bare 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 bare, waaye teewul it liggéey bi nam doon doxee noo ngi fas yéene incha allahu rabbi xool nu jamono ji toll ak lu mu laaj rek ñu defee ko noona ci ndigale sëriñ bi, bañ ci réeroog benn Benn jëmm maam maslaa seek wax, bu jaree maslaa ñu maslaa, bu jaree wax ak ñëpp ñu wax ak ñëpp rek, waxtaan ko, waxtaan ak ñëpp, te def ko ni ko sëriñ bi diglee ak ni ko sëriñ bi bëggee, te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Kon ñoo ngi soññ ñëpp ci bis bi. Ñu leen wax ni bis bi nu mu daan mel rek daaw ak daawar yéeg, ren ji leen fas yéene mu raw ko, ndax Sëriñ Tuubaa ay yoonam wi amul tànki tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Moo tax mu ne xultu wa ayaami astarat umuusi wa fustu bil xaamuusi fil xaamuusi. Xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa ni astarat gàccaal na ayaami samay tey umuusi samay démb, wa fustu sa texe naa bil xaamuusi ci may bil xaamuusi ci géej gi. Kon loola mu waxoon saa suñu xëyee dañ koy gën a gis. Kon liggéey bi nañ xam ne day doog a door rek, door ci door gi lañ ne. Kon nam daan mel daaw ak daawati géej, ren jii dañ fas yéene mu gën koo raw incha allah, ci taxawaay ak ci jëf ak ci lu lépp lu mu mën a doon. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu fekk ko jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant suñuy ñaari waajur, di sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir yàgg fi lool ci ànd ak wér, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gi yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal waa kuréelu ànd liggéeyal borom Touba. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziar, di ziar mbokki Kennel TV. Ñu ngi leen di ziar bu wér te di leen joxaat seen wàccuwaay. Waa ñu amaat mbégte bu baax tey waa Kennel gi yegg si fii tey ci daara gi, ñu nekk ci wàccaayu kenn maam borom Touba gi nga xamante ni bi moom la ñu nekk di ko waajal, muy yemboog le 6 mars 2021 bi ñu nekk ci wàccaay. Mu doon loo xamante ni bi war na bépp jullit, rawatina mbokki taalibe yi. Kon ñu maase bàyyi xel ni kenn gi nga xamante ni bi Ahmadou Bamba kenn la ci liggéey boobu ci la ñu nekk di ko doxal, muy loo xamante ni nag war na bépp jullit, rawatina mbokki taalibe yi. Ñu nekk ci wàccaay, ñu ngi leen ciy soññaat, di ci soññaat suñu bopp, ñu waaj bis bi le 6 mars incha allahu rabbi. Ñu ngi koy amee fële ca Touba rond-point Normandie. Ñu ko fay amal ci waa kuréelu kennal maam borom Touba, njiit li di jëwriñ Soado, di ko siyaar wër, di santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim wër, di amaat mbégte nag ci fekk si gi ñu fekk si suñu bërëbu liggéeykaay, nekk ci wàccaayu liggéey bi. Te fépp fu ñu nekk ak fu jamono mën a toll, du ñu jug ci di kennal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ak fu jamono mën a toll, lu mën a xew, dañuy war di kennal maam borom Touba, te loolu ci la ñu nekk ak fu nu mën a rek di ko kennal. Waaw, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bis boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem jullit, mbokki taalibe yëpp, di ñaan ñëpp ñu teewe ko, ndax kenn gi borom Touba kenn suñu borom moo ko jëkk a kennal, te moo waral tey jàmm ji, ndax sëriñ bi moo ñu dogaloon bu mu njaam gi. Kon tey nag yaakaar naa ne suñuy kennal kooku war nañ koo teewee ñun ñëpp, rawatina mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di santaat, di am mbégte bu wér. Barke borom Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Leen di ziar bu baax, di leen màggal, di ziar suñu kilifa, suñu wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziar Serigne Cheikh Fall jëmm, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootug maam borom Touba gi, njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi. Di kuréelu safar goo xam moo dem ba jur daayira, daayira bi ànd di dox. Daayira bi nga xam ne sos nañ ko it, njiit gi ñu jël teg ko ci kanam it ngir liggéey bi gën a yaatu, gën a dox, ñu ngi naan ko Jiili Loo, moo jiite daayira bi. Ñuy dox ba àgg siyaar ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xamal ko li nga xamante ni mooy liggéey bi xam moom la murid yi di liggéey fii ci Sëriñ Touba tax di ko liggéey kese ngir Sëriñ Touba képp rek dong, amul leneen loo xamante ni moo ko tax a jóg. Mu xamal ñu ni rafetlu na ko, di ci kontaan, xolam di ci sedd guy, waaye mu am ci lu bees loo xamante ni defal nañu ko, mu doon loo mooy li ñu gënal, ndax aw tur lañ doon sàkku ji sa jël na daayira bi tuddee ko tur yi nga xamante ni tur woo xamante ni ku ko dégg sa xol dina sedd, sa xel dina dar, muy Nooru Daayira ni. Kon daayira marché ngelaw bi fi nekkoon, sëriñ bi tuddee na ko Nooru Daayira ni. Daayira bi di dox, ñu continuer nag di ci nekk, mu koy def chaque ajjuma su ngoon jotee. Képp koo xamante ni suñu borom dogal la ñu jox la ko, nga def ko sa buntu place, ndax du génn biir marché bi. Kuréeli kennal gi ñëw fi, ñu war a ànd ak ñoom ci liggéeyub Serigne Touba bi xam mooy kenn Serigne Touba. Te dëkk bi nag dara dafay amatul lu kenn Serigne Touba. Te murid yi gis nañ ni koy kennale, waxuma sax murid yi, waaye ñu dul murid sax dañuy jóg di kennal Serigne Touba, ndax xam baaxam gi, xam doxalinam, xam li mu ñu defal ci àdduna. Ndax képp koo xamante ni yaa ngi dox ci àdduna rek, wala nga am jàmm at foo mën di nekk ci àdduna, war nga koo sant Serigne Touba Xaadim Rasuulillaahi, ndax liggéeyam bi mu liggéeyam amul dara loo xamante ni niin la ci. Lépp loo xamante ni mi ngi ko doon yeesal rek si sunna soo xamante ni la fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, lépp loo xamante ni jógoon na di ko def, dara sànkuwu ci.
Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax, di leen leeral ni lii moo xamante ni moom fi nekkoon fii ci Touba marché Ngelaw gii ñu nekk, nga xamante am nañ fi daayira bu tudd Nuuru Daarayni, ñu koy doxal. Daayira bi nag la ko wund mooy dinañ jàng kaamil chaque semaine, dinañ def benn kaamil. Suñ toogee dinañ jàng, nañ kuréel kuréelu xasida, ña mën a durus it dinañ durus. Képp ko xam Yàlla dénk na la mënoo durus it, yaa ngi téye sa kurus di sàbbaal suñu borom. Marché bi it chaque alxames bi njëkk ci weeru dee dinañ wàcce kaamil ci jàkk ji nga xamante ni nekk na fi ci njiitu imaam Cheikh Tall. Kon loolu ñu ngi ciy santaat bu baax, di leen xamal ni nag ñun marché Ngelaw nii rek la ñuy doxee. Sëriñ bi rek ñu ñor, sëriñ bi rek la ñuy dox, sëriñ bi rek la ñuy safoo, sëriñ bi rek la ñuy tiitaroo. Ci moom la ñu tàmbalee, ci moom la ñu yem. Lépp loo xamante ni am nañ ko sëriñ bi la, lépp loo xamante ni amuñu ko ci ñun la desee, waaye sëriñ bi moom ku ko songu rek mu mat sëkk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa kennal gi bu baax, di leen wax ni liggéey bi ngeen taxaw di ko liggéeyal Sëriñ Touba, ñëpp xam nañ ko ci àdduna, waxatuma Sénégal, waxatuma Kees, waaye képp ku nekk ci àdduna ngay lire site internet yi yëpp, yaa ngi xam li nga xamante ni moom la waa kennal gi di doxal ci liggéeyub Serigne Touba gi, ba ndaw ñu bëri ñu nekkoon ci leneen loo xamante ni neexut suñu borom, tey ñëw nañ fekk si leen, ànd ak ñoom di liggéeyal Serigne Touba ca kennal gi rek ko waral biir Kees kaay gi. Kennal Serigne Touba naa buñ ko dee wax, fii la daayiraam njëkk a sosoo Kees kaay. Kon nag bu fi sosoo tey jii ci turu koo xamante mooy Serigne Saliou Touré, nga xamante ni Serigne Abdou Lahad Mbacké ko fi tegoon, mu yilif murid yi nekk fii yëpp, ñu dox ñoom bay doxal kennal gi, ñëw teg ko ci seen loxo, waxat ñoom. Ba mu waxee ñoom, lam leen ca tegal mooy kennal Serigne Touba moom bu leen ko defee fenn foo xamante ni rek ëllëg dinañ fa wëlbati ko dafa defee daray caaxaan. Waaye su leen neexoon yóbbu ko stade, su leen neexoon ñu yóbbu ko promenade ba, waaye fa nga xamante ni fa lañ ko sosee, sëriñ bi ni leen na ngeen ko continuer di ko fa defee. Nga xamante ni kenn Serigne Touba gi moom du am dara loo xamante ni da koy dog, wala ñu xëy di def fii kenn Serigne Touba, ëllëg kenn ñëw di def leneen. Looloo sabab loolu. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di ñaan Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ray barke borom Touba. Mbokk julli, mbokk talib, ñi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bi ngeen gisee ñu taxaw nii, day wane ni bis bi nga xam ne rek moo ñu war ñun ñëpp, moom rek a jub si, muy tey mu le 6 mars, di bisub kenn Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy defal ci rond-point Normandie Thiès. Di ci soññu mbokk taalibe yëpp ak mbokk jullit yëpp. Kenn Sëriñ Tuubaa nag chaque année ñi ngi koy wane, te xam ne kenn wane war nañu chaque jour ka jafe dañ ciy xëy di ci gont. Dañuy tànn bis boo xam ne moom la symbole lay doon, nga xam dañ koy wane ni Sëriñ Tuubaa kenn la. Kennam googu li ñu ko wane ni jàpp nañ ko le 6 mars. Ñu ci woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe bi yëpp. Mais dañu ci doxee rek, incha Allah rabbi, kuy topp site bi, internet bi, da nga ci gis ay doxalin yu yoo xam ni yu yees la, yuñ ci xam ni moom moo lañ ci génnee ren jii. Kon boobu ñu ci soññi mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi. Li mel ni wàllum xasida yi nga xam ni dañ koy wecc koog ak lépp rek, maanaam incha Allah dañ ko daan doxalee, danañ ko doxalee. Xëy na doxin ñiy doxee la ñuy soppi ngir li nga xam ne moo xew ci réew mi. Di ñaan ci barkeb xasida yi nga xam ni mën na lu ne, suñ borom jëlee ko fi ci barkeb borom Touba. Waaw, daal li ñuy soññee daal mooy mbokk julli ak mbokk taalibe bi yëpp ñu yokkaat suñuy pas-pas, in génn wàll pësteef gi, te xam ni dañ daan def ren lañ koy mën a def, lañ koy gën a mën a def ren lay gën a yokku, wane ni borom Touba moom rek kenn la. Kenn borom Touba googu ñu koy wane nag, jógewuñ ci di ko wane chaque jour, dañ chaque jour dañ ciy nekk incha Allah rabbi, neem soxna suñu borom. Kon ñu ngi soññu mbokk julli bi, mbokk taalibe bi, rawatina daara Fathul Wahab nga xam ni Yàlla dogal na ni sa lañ fa lañ féete ñun. Ñu ci soññ waa daara yëpp, di soññ sëñ mbokk daara yëpp nag, ni métti ni ñu ci doxee naan ñi ñaan ñëpp ñëpp jàpp ci, te xam ni mooy suñu ndimbal tey ak ëllëg. Ndax borom Tuubaa mii de, sant ko mooy li ñu war, ndax sant ko mooy ndax moom li war si ñun def na ko. Ndax ñun buñ goree war a sant borom Tuubaa, ndax nuñ mel rek suñ Tuubaa la. Suñ Tuubaa moo ñu defal nuñ mën di mel rek, suñ Tuubaa rek moo ñu ko defal. Ndax moom de wàccoo na ak ñun li mu war a diggante moom boroomam wàccoo na ko, li war a diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccoo na ko, li war a diggante ñun ñii wàccoo na ko. Ñun ñoo des. La ko waa ji waxoon rek la ñuy wax ne ko Mbàkke de wàcc nga, ñun nag ñoo des. Kon des gi ñu des nag moom la ñuy jëmmal chaque jour, loolu la ñuy woote ci képp koo xam ni ab jullit nga, waxuma murid, ab jullit. Kenn borom Tuubaa gi ñu woote kenn wala caa jiitu. Foofu la ñuy soññee.
Kon li ñuy soññee ñëpp mbokk julli, mbokk taal yëpp, ñu fas seefu ci li nga xam ni moom lañ jublu, fas yéene di ko def, muy kenn borom Tuubaa gi, te xam ni moom rek kenn rek la. Kenn gi moom nag am na ñoo xam ni ndaxte nit ki moom fi nga li nga nekk rek si la lay mën a woowee, ndax Sëñ Tuubaa moom kenn gi mu doon chaque jour ko jëfee da koy jëmmal, da koy wane, ndax foo lamb rek gi fi kenn borom Tuubaa gi. Kon boog loolu moom lañ ci soññee, liñ ci bëgg a yaatal dëgg-dëgg lépp nag, bis bi am na ay plateau yëpp yu ñu ci war a programme yu ñu ci war a def, incha Allah rabbi. Kuy topp internet bi donc da nga gis lépp wane ni kenn borom Tuubaa gi nga xam moom la ñu wootee moom kenn la. Waaw, loolu ñu ci woo mbokk julli, mbokk taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.